Gis ngeen barki démb dama fi def live, daa di am sama xalaat bi ma joxe si li jot a xew fan yi ci problème. Comme d'hab rek, chaque 2 mois, 3 mois, même problème yooyu ñooy ñëwaat ci toile bi. Ma bëgg nag ñi nga xam ne samay soppe lañu, ngeen dégloo ma xel te bañ ma dégloo xol. Ñi nga xam ne nag bëgguñu ma, ak nu ma mënti waxee, ñoom bëgguñu la rek, bëgguñu la. Ku bëgg saaga, saagal ba yomal xiyaam, je m'en fous. Li ma nekk ragaluma ko, te it xam naa ni suba dina am ñu merati, jëfaru, jooy, saaga, mer, mais man je m'en fous. Kaliphone Sall, ku ko xamul dégg nga ko ci TikTok. Je m'en fous. Li ma bëgg wax naa ko wax, bu ma paree dem sama yoon. Dafa am lu jotoon a am ci 4 weer ci ginnaaw, bu ma juumul, muy ca mois d'octobre, muy problème ñoom Maman Vulgaire ak ay Mame Ndiaye Savon ba si ñoom ay Adji Mass. Ma ñëw taal sama live pour laaj lan moo xew, ba Sénégalais yi exprimé woo ak li ma jot a gis. Ma jëloon sama soutien, ma apportel ko kii di Maman Vulgaire. Am na lu tax. Lu tax mooy ba gannaaw ba ma gisee daggiti ak live rox bu ñu njëkkee woon bi, mooy Maman Vulgaire dafa mel ni dafa génnoon saluer maison Jojo bi, xaw ma maison Rose bu ma juumul. Affaire bi peut-être neexuloon Mame Ndiaye Savon, parce que comme ñoom ñoo doon ànd di liggéey ak yooyu, coow li commencé foofu. Si noonu ma gis yaay Mame Ndiaye Savon devant tous les Sénégalais génn am nu mu waxee ba saaga. Ma gis ne loolu du dëgg, du yoon. Ma gis ne Mame Ndiaye Savon tout le temps bu defee erreur, ci ay erreur de communication fa lay daanoo. Mais à part loolu, amul benn Sénégalais bu mu jàppal xol bu ñuul wala xol bu bon wala di dem di liggéey nit wala di jéem a toroxal nit. Nekkul ci loolu. Xëy na souvent elle communique mal. Moo tax ba dëgg bi ñëwee, dama ñëw jamono jooju gis ne que Maman Vulgaire dañu ko def naka sudul noonu. Am na nit yoo xam ne souvent dañuy naan xaalis, xaalis, xaalis. Yaakaar naa ni Mame Ndiaye Savon moo ëpp Maman Vulgaire xaalis. Bu doon xaalis moo ma yitteeloon jamono jooju, du ma toog di jël défense Maman Vulgaire. Damay ñëw taxaw, taf photo Mame Ndiaye Savon, tagg ay maamam, tegal ko musique, feccal ko. Bu paree lu mu dee dee may ma 1000 francs, mais xaaruma ko ci moom. Ñu def lu ñuy def, ma soutenir maman, jël sama xaalis, sama propre xaalis bu ma moomal sama bopp, valeur de 100 000 francs CFA, jënd si moom. Woo King Saliou ne ko na ñëw mu soutenir ko. Woo maman ne ko King Saliou dina la woo. Kooku yëkkati ay millions jàppale ko te Yàlla tax. Balaa boobu it, démb wax naa leen ni kii nga xamante ni mooy Mame Ndiaye Savon ak Ndeye Gueye ak Maman Vulgaire woowoon nañ ma ay jamono, daa di ne Kaliphone Sall, kii di Maman Vulgaire dafa am ñi mu amel xaalisu natt, te ñooñu kat ñu ngi koy tëkku ne dinañ dem ci Kaliphone, bu ko defee Kaliphone dina la taalal live. Mame Ndiaye Savon ne maa ngi la koy ñaan te Yàlla rek a tax, jamono jii dafa nekk en état de grossesse, dimbali ko bu génne situation yi, ñun dinañ xool nuñ ko dimbalee mu fay xaalisu jàmbur. Wax naa ko fi démb te yaakaar naa ni gisuma ba léegi Maman Vulgaire weddi, gisuma Ndeye Gueye weddi, gisuma Mame Ndiaye Savon weddi. Kon man awma jot di sosal kenn. Ma ne ko Yàlla baax na. Si noonu sax am ñu ma woon di wax ay waxu Maman Vulgaire, ma ne leen may leen ko, dafa nekk en état de grossesse, ainsi de suite, ainsi de suite. Ñu soutenir ko. Affaire bi mu commencé def ay foiram, ñu koy soutenir, muy jaay, ñu ñuy di ko soutenir pour na am yëfu boppam. Loolu rek a taxoon ma koy soutenir. Comme Mame Ndiaye Savon, Yàlla sunu borom dimbali na ko ba am na yëfu boppam, ba mënal na boppam. Beneen jigéen sénégalaise tamit bu bëggee taxaw, pour man dañu war a booloo jàppale ko, kooku it am yëfu boppam. Ëllëg keneen ku nekk si moom it am yëfu boppam.
Loolu mooy avancer loo Sénégal. Ñu toog def lu ñu doon def, ma pare si, ma raxasu si, bàyyi leen ñu nekk seeni ay jaay. Boobu ba léegi kenn déggul ma wax si. Ba coow dafa amaat démb, xaw ma barki démb, ñu dégg nekk nga xam ne bëgguma sax tudd turam, saaga na ma fi mille fois, je m'en fous. Awoush Kitty, nga xam ne jigéen bu am valeur, jigéen bu baax ci biir Sénégal, nawloowu ko, wax dëgg fa Yàlla. Jigéen bu baax ci biir Sénégal ak ci diaspora bi, amul kenn ku ci nawloo Awoush Kitty, amul. Bay boo nag suba mu saaga ba yowmal xiyaam, je m'en fous. Man du ay saaga mooy tax lu ma bëgg wax ma ragal ko. Yéen xam ngeen loolu, Kaliphone nekku si ku dul moom, bu ma saagaa lijjantiwuma ko. Mais jigéen bu baax buy sëy wala ñàkk sëy, nawloo woo kooku. Mu jékki-jékki jàllale ay soi-disant lomotif ak yu kenn xamul. Ma gis yenn Sénégalais taxaw ne dañ ko si soutenir. Ma gis Ahmed Cissé en personne, pas bu perte boobu nga xam ne wax naa leen ko léegi léegi, ay tuunam mu ngi taxawaalu si TikTok bi. Kooku moom amul kenn ku mu war a jox leçon de morale. Kooku amul dara lu mu war a mën a wax ci communication ci biir Sénégal. Koo xam ne toog na ne dafa jàng alxuraan, dafa amee xam-xam, dafa nekk nitu diine, toog sàggan ba ay taatu neenam taxawaalu ñaari yoon ci biir réseaux sociaux yi. Kooku tuuti na pour jox nit joxe affaire ci lu xew ci biir Sénégal. Kooku dafa war a noppi. Mu ñëpp mu ñëw mu ni Mame Ndiaye Savon moo tooñ, parce que lan dafa jël ay xaj di ko tuddee xawma lan. Après raqu Mame Ndiaye Savon daal di ne ko ne bul fàtte xawma fa ko cher Dubaï, xawma lan ak lan ak lan. Mais sénégalais yi yenn ñi kañ lañu nekk naafeq? Mame Ndiaye Savon wala sëru Mame Ndiaye Savon nan la mën a tooñee Awoush Kitty? Ba coow li dooree, est-ce que Mame Ndiaye Savon dafa joteeg Awoush Kitty wala waa kër Mame Ndiaye Savon dañoo joteeg Awoush Kitty? Mame Ndiaye Savon maman vulgaire la joteel. Ba mu jotalee maman vulgaire, Awoush Kitty maman vulgaire ba léegi woowu ko ne ko kaay jàppale ma. Moom ma bëgg buzz rek ubbeeku commencé di wax bay saaga, jékki-jékki sax di menace. Mooy vidéo yi ngeen gis mu génne ko démb, barki démb, menace woon na ko fii, ça fait 4 mois, naan sa nangam taanu yaay laa yor. Yéen ñépp ngeen déggoon ko. Waaw, kan moo tooñ? Tooñ bi du ku njëkk la woon. Bala da ngeen fàtte loolu. Ñaata yoon la Awoush Kitty di live di taf Mame Ndiaye Savon, di taf yaay Mame Ndiaye Savon, ba yaay Mame Ndiaye Savon sax demee Màkka, Awoush Kitty taf ko di ko saaga, di ko wax lu ne. Da ngeen fàtte loolu. Wala sénégalais ñoom yéen bu leen arrangé rek ngeen xool nu mu leen arrangé quoi. Yaay Mame Ndiaye Savon lan la def Awoush Kitty? Mame Ndiaye Savon lan la def Awoush Kitty? Awoush Kitty moo acharné wu ci Mame Ndiaye Savon depuis plus de 5 mois, di ko naan borom yaay bu perte bi, sa yaay am na ku muy génnal Pikine, sa yaay xale lii. Mais yéen ñëpp yéen a ngi si réseaux sociaux yi, yéen a ngi koy dégg. Jamono jooju kam ci yéen moo génn ne Awoush Kitty bàyyil yaay Mame Ndiaye Savon, bàyyi Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye Savon maman la joteel? Kenn déggu ko. Muy wax di wax di wax di wax di wax. Waa démb ñee jël nañu xaw ma seen xaj naan dañ koy tuddee ay nit. Kee jékki-jékki sax ne nga tuddee ko kiiwu Dubaï. Mais parce que sànnante bal moo fa nekkoon foofu, tooñuñu, mën naa dañoo réplique, ñu ngi doog a réplique. Mais lan moo tax ngeen nekk ay naafeq? Dafa réplique, day mel ni nit di la doon tooñ, di la tooñ, di la tooñ, di la tooñ, nga denc ko ba benn jour nga ñëw tontu ko. Wala du dëgg li may wax? Ay fen la. Même bu ngeen àndeek maman, mais ànd leen ak Yàlla, Yàlla dëgg la bëgg. Dañoo réplique parce que ñu ngi toogoon ci réseaux sociaux yi di encaisser depuis des mois et des mois. Awoush Kitty di saaga seen yaay, di saaga Mame Ndiaye Savon, di saaga seen waa kër, acharné wu seen kaw. Ñooñu considéré wuñ ko.
Jékki-jékki Mame Ndiaye naan xaj bi kii laay tuddee kii, mu ne ko bul fàtte tuddee ko diw, parce que kooku xaj la, yëfu xaj lay def, c'est tout. Mais xam nga ni ñoom Mame Ndiaye Savon wala ay sëru Mame Ndiaye Savon, bu ñu nawloon aw Awoush Kitty depuis des mois muy acharné wu seen kaw di wax si ñoom, dañuy génn taal seen live tontu ko, mais mosuñu ko tontu parce que amuñu jotam. Parce que kuy liggéey ak kuy xëy di ŋaam bokkul. Ñoom dañoo réplique. Bu ngeen di àtt, da ngeen di àtt dëgg. Waaye ñu réplique genre Ahmed Cissé yi bëgg nekk ay nafeq, bëgg taxaw naan Mame Ndiaye Savon yaa tooñ. Lu tax ba Awoush Kitty di taf yaay Mame Ndiaye Savon di wax Ahmed Cissé taaloo sa live ne Awoush Kitty bàyyil acharnement bi? Mame Ndiaye Savon lu gars yi acharné wu ci moom, am na nu mu doon fooru te heure bi xaru na, day dem Dubaï tëdd rek lekk poson ne lan la def Sénégalais yi. Man dëgg laay wax. Jamonoy Mame Ndiaye Savon ak maman, jëw naa jàppale maman, soutenir ko, may ko visibilité, may ko buzz, ne gars yi partagé, tapoté, mu jeex ma pare. Kenn gisul Kaliphone chaque jour Mame Ndiaye Savon yaay Mame Ndiaye Savon ni nekkuma si yooyu. Mais dañoo acharné wu si kawam devant tous les Sénégalais. Bu añee ñu wax, bu naanee ndox ñu wax, bu demee douche ñu wax, bu taalee live am di jaay ñu wax, bu andi jee ay yërëm ñu wax. Loolu c'est de l'acharnement te kenn ñemewut wax. Lu ngeen di ragal? Association gang kii daal bu mu fi amee jàmm, man nekkuma si yooyu. Kan moo gis seen digganteeg seen borom? Kaliphone toog fii chaque jour Mame Ndiaye, Mame Ndiaye, Mame Ndiaye soof nga ma, nekkuma si yooyu. Ba heure soutenir maman jotee, dama ko soutenir si benn fan, ñaari fan, ma taal sama live, mu ñëw mu taal live am, ma dem, mu am sama xaalis ma jënd, point final. À part boobu gisu leen fenn fu ma taalaat sama live dinaan maman vulgaire seul, Mame Ndiaye Savon si suuf, genre yooyu nekkuma si. Parce que ñoom ñëpp ay jigéen lañu. Pour man dañoo war a bàyyi ñoom ñëpp ku ne liggéey sa liggéey, Sénégal daal di gagné. Mais dañoo bëgg maman na liggéey, nay def ay foire di jaay, mais Mame Ndiaye Savon bu sëqatee sax ñu ne ko waroo fee sëqat. Pour quelle raison? Pour quelle raison? Pour quelle raison? Mais bu ngeen arrière cassette yi, maman vulgaire si boppam bu doon nit la, mu gis acharnement bi moom en personne, bu toogee ay live am naan maa ngi jaajëfal Awoush Kitty, mu gis Awoush Kitty di taf, mu noonu na lijjanti numéro am ne ko bàyyil yaay jàmbur bi ngay saaga. Liggéey la, liggéey la, sama nit la woon, même bu dul dara sekkoon nañu ay teraanga, taxaw na ma. Maman vulgaire moo bëggoon lii continuer, moo bëggoon nañu continuer di saaga yaay Mame Ndiaye Savon, moo bëggoon nañu continuer di saaga Mame Ndiaye Savon. Mais bu bëggoon mu jeex, jeex na. Bu sifflé woon récréation bi, jeex na. Bu yëkkati woon téléphone am, Awoush Kitty na nga def, man ngay topp, man nga doon soutenir, xeex nañu, ñu ngi commencé si liggéey bi, bëggatuma nga tudd yaay Mame Ndiaye Savon, bëggatuma nga kii, c'est tout, mu jeex. Ku ne liggéey sa liggéey. Parce que yaakaar naa ne buñ toogoon tey di jël yaay maman di ko taf chaque jour ak baayu maman, dina jooy ba wat, parce que yaay dafa fort. Te maman mu ngi ci réseau bi di gis chaque jour ñu ngi taf yaay Mame Ndiaye Savon, di ko saaga, di ko wax lu ne, te am na baat si ñooñu. Mënoon na siffler récréation bi, mais mu ngi ci TikTok bi di gis, mais dafa may patt bi, dafa noppi. Loolu baaxul, rawatina kan koo xamante ni moo la doon fobeeraloo say rongoñ bi ngay jommi, gisoo ndey, gisoo baay, gisoo ku la wàllu. Mame Ndiaye Savon du mbokk maman, du deretam, mais wàllu na ko dans tous les côtés. Ba mu ëmbee ba diis, yéen ñépp gis ngeen vidéo yi, moo ko doon dem di ko toppatoo, di ko jàppale côté xaalis ak côté lu ne, taxaw na ko. Boobu yéen ñii di ko taxaw fii tey di bërërëb, kenn maman gisu si woon kenn, gisu si woon kenn, du seen 1 euro bu ñëwoon ci moom. Tey la neex ngeen di jël seen 1000 francs, seen 10 000 di ko ko may. Mais ba àll bi lëndëmee, maman xee ay millions la doon lekk si Mame Ndiaye Savon. Tooguma fi benn jour ma dégg mu naan xaw ma mu ngi delloo 5 millions, même bu dee bor la woon. Est-ce que tey nit mu mën na jékki-jékki rek jox la benn 5 millions comme ça, bokku leen ndey, bokku leen baay?
Toog naa benn jour gis na mu ngi fay, kon bor amoon na. Kon loolu mooy maman mus Mame Ndiaye Savon mu sekkati 5 million jox dimbali ko. Te loolu ngeen gis, loolu lebal la woon yim ko may nag, yére, dàll ak yeneen ak yeneen. Kon loolu mooy maman, mooy purux. Maman moo xamul nitu démbam. Na ko jamono jay nag mu jékki-jékki tey muy jékki-jékki di naan ay bigéeg ay yeneen ak yeneen. Mais ba mu sonnee, ba mu xooxee, ba mu ñuulee, ba mu tilimee, ba mu ënnee, Mame Ndiaye Savon moo ko doon teg ci wetam. Yàlla dëgg la bëgg. Maman ay vaara mu ngi fi. Ba mu ënnee, ba mu xasawee, ba mu ñuulee, ba mu didimee, ba mu tilimee, si boobu ju Mame Ndiaye Savon la doon teg bopp bi. Boobu yéen ñuy taxaw fii di balelele yépp gi maman gisu leen, xamu leen sax. Minute bu nekk kër Mame Ndiaye Savon la doon dem, fa lay yendu. Donc récréation bi dañ ko war a siffler mu jeex. Sinon bu ko gars yi tegee comme lu ñuy teg Mame Ndiaye Savon, si xaru la jëm moom en personne. Mame Ndiaye dafa dëgër de, boobu bële xaru nit dafa gaaw a xaru de. Li ñu teg Mame Ndiaye Savon, bu ñu ko teggoon maman vulgaire, day amee dépression, parce que minute bu ne mu jooy, minute bu ne mu jooy. Ay doomu aadama bu ñu nekkee ci réew, il faut ñuy ànd di waxante dëgg bu problème amee. Ahmed Cissé bu taalee live am, mu naan dafa mere Mame Ndiaye Savon parce que ba Roxy di live jël na 300 000, jënd na, après woo na Mame Ndiaye Savon pour laajte, après mu woo Wave, lu mu ko jëlul moo tax mu mer. Waaw, kañ la woo nit mu décroché la nekk force? Ku loo xam na sa numéro? Est-ce que Mame Ndiaye Savon xam na numéro Ahmed Cissé ba enregistré ko? Doo xool loolu. Est-ce que am na sa numéro? Est-ce que sekk ngeen audio? Est-ce que sekk ngeen appel? Man ñaata nit amay woo duñ ma jot, rawatina koo xam ne commerçante nga, commerçant yaa ngi koy woo, ñi muy jaay ñu ngi koy woo, waa këram ñu ngi koy woo, ay mbokkam ñu ngi koy woo. Woo nga ko jëlul, beneen yoon mën na la jël. Loolu dafa jar ngay toog naan dama ko woo jëluma. Ñàkkal sa bopp fay waye di ñàkk jom. Yow bu la Mame Ndiaye Savon décroché woon sax, loo koy wax? Loo koy wax? Lan nga koy wax? Dafa soxla sa conseil. Ngay siisu noonu di uufi lex, di màtt lex. Màttal géeje Tamba Jeng, xool ku koy yëg. Parce que bëgg ngeen ñëw naan da ngeen nekk ménageur u Mame Ndiaye Savon. Ah, ba Bamba ji maasee ngeen bëgg ñëw naan da ngeen nekk ménageur am. Da leen xamoon ba muy sonn, ba muy lot, da leen xamoon ba muy tëdd si mer gàddu, da leen xamoon ba muy góor-góorlu di jaay nen ak beñe, da leen xamoon. Ngeen xaar ba Bamba ji maase, ku si nekk naan danga ko woo jëluma. Ba muy torox, est-ce que jéemoon ngeen ko woo? Ba muy tëdd si ay carton, est-ce que jéemoon ngeen ko woo? Moo yëy bañ a jël téléphone. Ku tekki ngeen di jéem a woo, ku tekkiwul du ngeen ko woo. Woo naa nit jëluma, loolu dafa jara mer. Biggi tey jii ñépp xam nañ ne Biggi tout le temps da doon dem live Mame Ndiaye Savon. Saa yu ñëwee Mame Ndiaye Savon yëgal ko ci kaw, même bu ko yëgalul ci kaw da ngay tudd mu naan ay Biggi, ay Biggi, ay Biggi. Ñaata yoon la Mame Ndiaye Savon tudd Biggi ci live am? Nit daf ko mën a compter. Ba si Cuccu Cissé mii, ñaata yoon la ko Mame Ndiaye Savon tudd remercier ko ci live am? Cuccu Cissé ba mu fi défendre Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye Savon ñaata yoon ne maa ngi remercier Cuccu Cissé devant tout le monde, devant tout le monde. Looy mer, looy guux lex? Bigee jógee fële tamit di meraale noonu.
Moom it lu muy mer, parce que toog na fii yëg benn jour live Mame Ndiaye Savon naan woy il faut ñu coach la, il faut kii bi nineya bi di duulaale noonu, di fenaale noonu, di jox boppam importance. Mame Ndiaye Savon ay nineya ak yeneen, moom loolu intéressé wu ko. Xam na yoonu Chine, xam na yoonu Dubaï, xaalisam la yor, day dem jënd ji, dugal si conteneur am, ñëw, saabu yée ngi nii, omo yée ngi nii, mu jaay. Ay nineya ak leneen ak leneen, loolu yëpp ay détails la. Ba muy sonn ñëw leen naan dama lay wutal nineya, di profité noonu di wut xarit. Mame Ndiaye Savon ku muy xaritool jamono jii mooy ba muy sonn ku mu doon gis mu koy wal, ñooñu lay def xarit. Man mii def ma xarit, du ma def, def ma ko xarit, sekkuma ak moom sax ay appel, même bu dee ay temps day jékki-jékki di ma woo, parfois mu audio ma. Luy problème bi? Kaay ma ànd ak yow liggéey, jotagoo réponse, loolu jar na siisu, loolu dafa jar siisu. Mame Ndiaye Savon bu toogoon live am ne yéen ñëpp jël naa Biggi léegi mooy sama conseil, du siisu, dafa siisu. Nu jigéen ñi def toj seen xutu xata gi dem liggéey ba am lu ñu am ba egg fii tey, du ngeen def loolu? Da ngeen di bëgg dem si ñoom après ngeen naan da ngeen di siisu, pour quelle raison? Ay coobkat ngeen, muy Cucu Cissé muy Biggi, yéen ñaar ñëpp. Mame Ndiaye moo yey écarté, te bu leen écarté bambam day gën a maase parce que ay kaymaa ngeen. Acharnement bi dafa doy. Mame Ndiaye Savon am nga say élément, buñ fi jëlee ay photo montage dugal sa yaay, sa élément yi nañu jël photo yaay maman montage ko dugal ko Telegram mu saf sap. Guerre des saf mondial de, man loolooy sama wax ba leneen ñëw dina jooy ba wadd. Du dañoo ne yaayam dafa dee, nañu wut ay nit yu mën a defar IA, jël ji yaay maman monté ko ay tuunu golo yu ñuul kurum ne lomotif yaay maman dugal ko Telegram mu saf sap, mu saf sap. Bu ko defee dina xool gis nga nu mu métti. Il faut que li mu jeex. Fii koo fi taf yaayam mën na taf sa yaay, koo fi montel yaayam mën na montel sa yaay. Sénégal ñépp xamante, ku yaakaar ne xamuñ sa yaay mën nañu lijjanti sa yaay. Fu mu yem neex, fu mu yem neex. Léegi dañoo wéef Kaliphone, dem leen bëggoon wan Maam Ndiaye Savon 20 millions la ma jox, moo tax ma génn tey def sama déclaration bi à 2 heures et quelques du matin. Bu nit waxee lu leen arrangé wu rek ngeen mer. Man Mame Ndiaye Savon ba ma gëjee wax ak moom ñaata weer? 3 mois, 4 mois. Damaa soxla 1 euro. Ah, Kaliphone ñoo na barki démb rek ne acharnement bi doy na rek, dañ ko wéef, dañ ko wéef, changé na. Ban changé? Dañ fi nekkal dëgg, dañ fi nekkal dëgg. Bàyyi leen doomu jàmbur bi. Te ñu bëri tey ñu contre Mame Ndiaye Savon mooy ñi nga xam ne bu ñu yeewoo tey jii seen ndey yi bu ñu jaay jiwul naanaa du ñu mën a ndékki. Ñooñu kese, parce que bëgguñu sénégalais buy avancé. Parce que Mame Ndiaye Savon mu ngi toog naan kër gi sama kër, ubbi naa boutique fii, am naa oto bi, ñoom loolu day dagg seen xol. Bu doon Europe fii la, tubaab bu commencé am ay kii dañ koy saluer, dañuy ñëw ñoom ñëpp jàppale ko. Mais sénégalais fii ak yaa ngi commencé am noonu dañuy ubbeeku. Ñii di acharné wu yëpp tey bu leen Mame Ndiaye Savon laajee lu mu leen def, lu ngeen koy wax? Defu leen dara, dara la leen def, dara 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 la leen def. Xanaa balaa ngay nekk ay apprenti maman wala apprenti Mame Ndiaye Savon doo nekk sa apprenti bopp. Fu ñu live maam maman seul Mame Ndiaye doo lijjanti sa bopp, nga lijjanti sa kot. Mënu leen wala la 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 ba sunu borom li mu ubbil Mame Ndiaye Savon mu arrière, mënul nekk. Mame Ndiaye Savon bu xoolee lu nekk kontam, maman xool lu nekk kontam, ni mu ko ëppale du sax nànk. Yéen xam ngeen ne Mame Ndiaye Savon yemul fii maman vulgaire.
Association bon xol yëpp ñëw wéeru. Lan moo tax Yàlla ubbil Mame Ndiaye Savon, ñun ubbiluñu? Xaaruñu ànd ak maman ñu xeex ko, parce que moom waruloon am. Ñun ñu toog fi, bu ñu xëy du ñu reer. Bon xol yëpp ñoo ñëw wéeru foofu. Billahi wallahi wa taala. Boo xoolee ñi nekk ci diaspora bi, ñu bëri France, Angleterre, Amérique, ñi Yàlla ubbil ñu bëri wetu Mame Ndiaye Savon lañ nekk, parce que seen xol bonul. Mais doomu néew di doole yi, ñi nga xam ne seen yaay bu ñu jaayul sapoti suba du ñu añ, ñooñu ñoo soxor. Waaw, Mame Ndiaye Savon moom otom bu rafet bi, moom këram gii, moom mu ngi dem Dubaï, moom mu ngi dem Chine, man suñu borom bàyyi ma fi, sama yaay naanaa lay jaay. Lii du dëgg, du yoon. Ngeen siisu, ngeen mer, ngeen jooy ba ñaf ndeem. Xam nga ni dibi bi nekk fële ca Dubaï, bu amoon lu ko gënal dina nekk Dubaï. Ndeyam ak baayam a ngi ne Sénégal torox, dëkk ci këru luwaas awuskiti, dem topp ab Ivoirien muy sëy ak moom, di ko laal du matin au soir, te daganul. Na génne certificat de mariage. Bu génnee certificat de mariage, ma tëj sama compte TikTok. Xanaa booy sëy ak nit muy Dubaï wala Angleterre wala fu mu mënti doon, bu amul certificat de mariage, am na vidéo jàq paa yi demoon takk. Bu amul jàq ji, xanaa ci kër gi lu mu dee dee cinq personnes yi ñëwoon di def takk bi, di def takk bi, xanaa cinq personnes yooyu dinañ am vidéo ñu lekk mbiskit. Na ko génne. Du si ay preuve lay dof. Da ngeen ko mës a gis mu wane leen rek def naa gars yi, sama jour mariage la woon, tey la samedi, robe bi laa sol wala jasneer bi laa sol. Da ngeen ko mës a gis. Ab ñett jàpp la, héberger la, di la time, di la time, di la time. Kooku jigéen bu baax daf ko nawloo. Torox, sonn, di xëy di pataa, di guuxi lex, di kii. Bu ñu waxee ana rafet, ana boote bu nekk si moom, ana boote bu nekk si moom. Mame Ndiaye Savon day ñëw Dubaï jënd lu muy jënd ñibbi Sénégal, dem Chine jënd lu muy jënd ñibbi Sénégal. Yow nga dem ay ñag di la loger. Yow Mame Ndiaye Savon dalaa nawloo. Sa ndey ak sa baay ngi Sénégal dëkk si këru luwaas, nga torox, nga sonn, mosoo teg sa tànk Europe, Amérique waxi nopp, feneen ak feneen, ab Dubaï. Ñàkk jom. Ay temps fii la doon toog naan milliardaire la, milliardaire. Ban milliardaire? Da nga am loo lekk. Boo nekkoon milliardaire, ab ñag dina la loger. Ñag ivoirien, yaa ñàkk jom. Amoo foo dal, daloo sax si tubaab wala américain, ab ñag ivoirien, yoroo loo lekk. Yow da nga mën a xas, xasit dafa mën a xaste. Bu ñu waxee nga ubbeeku, ngandil say lex, ngandal say ween, nga mel ni kuy nàmpal dëmm. Ban taar moo nekk si yow? Say tuñu yaatu. Man dama bëgg boo xëyee nga saaga ba yomal xiyaam, loolu rek ngeen am. Mais saaga, man je m'en fous. Xam nga bu ma ragaloon du ma toog fi di wax. Man je m'en fous si ay saaga. Yéen ñëpp ku si génn Kaliphone nangam tàndeem, Kaliphone nangam tàndeem, man je m'en fous. Ku live plus de 5 ans di dégg ay nit di ko saaga, bu génnee toog saaga yi fan la taxaw si moom, lu mu bëgg wax da koy wax. Ñàkk jom. Chaque jour asa new di fen, di ubbeeku, lu ñëw nga dugal sa gat bi. Tey bu doon jigéen bu normal nga, jigéen bu normal ak jigéen fu mu war a jàppale jigéen, di nga def sa xel, sa xalaat, di naan di fen, am naa lomotif, am naa li, yaa mën a duul. Ban lomotif? Ngeen créé ay vidéo, ay IA, jël fee ay photo, taf fee, def fii vidéo. Kay képp ku mës a gis vidéo, gis ngeen vidéo tuunu Ahmed Cissé ba ma ko dugalee. Loolu nit du ko gis na lii IA la, parce que bopp bi, bët yi, gémmiñ bi, ween bi, biir bi, jumbax bi, kooy bi, xuur bi, tànk bi, lépp génn. Mais jëli ji jékki-jékki wane fii kanam, jékki-jékki ñëw fee wane biir, jékki-jékki ñëw fee wane. Ana vidéo complet? Xanaa appel vidéo bu amee kay vidéo complet lay doon. Appel vidéo bu amee, sa far nga woo ko wala leneen, bu la woowee di la enregistré, vidéo lay doon. Du doon jékki-jékki ñu am bopp, jékki-jékki am fee taat, jékki-jékki am fee tànk, jékki-jékki am fee óom. Du demee noonu. Nañu play vidéo, nañ play vidéo. Ñun ñu yàgg ci réseaux sociaux, yéen ñëpp yàgg ngeen play vidéo. Vidéo lomotif bu fi mës a génn, boo ne kap nga play, da ngay gis nit ki muy siiñ, Di xool, def nii loxo yi, def nii, jël loxo bi, ngay gis lépp geste bi muy def ba lu muy def, même bu dee une minute wala 2 minutes wala 3 minutes. Waaye nga jékki-jékki collé monté, collé monté, seen collage yi ñaaw, jékki-jékki jël bopp boo xam ne fee lay xool, wuti ji benn ween escorte ko fii. Mais ñaata yoon yaay Maam Ndiaye Savon bu tëddee live, jékki-jékki tëdd nii, ngeen jël bopp boobu wuti ji fee ay ween monté. Léegi la moo tax wanewu leen biir bi, wane tànk bi? Ñépp xam nañ ne appel kay, bu nit enregistré appel vidéo, appel vidéo day leer. Nga yaakaar ne nit ñi ay dof lañu? Seeni fen yi di fen, di gëm seeni ay fen. Yenn nit di jékki-jékki di duulaale noonu naan vidéo yi ma gis, vidéo ban vidéo ngeen gis? Ñun ba ñu nekkee ci réseaux sociaux da ngeen a judd. Appel vidéo góor ak jigéen a koy def. Bu la góor woowee nga enregistré ko, wala jigéen woo la nga enregistré ko, vidéo ngay am, vidéo ngay am. Boo amee vidéo nga mën a gis, play leen vidéo. Wala même bu dul appel vidéo, nit bu photo boppam, mu vidéo boppam, mu yónnee la ko, vidéo ngay am ba tey, vidéo ngay am ba tey. Mais naka ngeen di amee li nga xamante ne dañuy jékki-jékki wan leen benn bopp, wanuñu leen dara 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 dara, jékki-jékki wan leen loo xamante ne biir feeñu fa, oom feeñu fa, pooj feeñu fa, dara, di sosal nit, di fenal nit? Ku ko defoon seen ndey yi, di ngeen kontaan ba naan vidéo la ak du vidéo. War ngeen toog fii daan da ngeen di défendre Awoush Kitty. Bu dee Dubaï la nekk, ñépp xam nañu Dubaï mooy dëkk bu gën a gëm affaire jullite. Xaw ma ndax mu ngi Dubaï ba tey de, mais bu Mame Ndiaye Savon amee xaalisam, wut ay nit yu dëkk Dubaï, mu ànd ak ñoom, ñu jël vidéo dem foofu wane, du yegg Dubaï. Dubaï, Dubaï, xuloo rek, xuloo rek, ñu génn la seen réew. Foofu dafa strict. Dubaï, xuloo, xuloo nga fa rek, ñu yëg na xuloo nga rek, dañ lay génne dëkk bi. Dëkk bu strict la Dubaï. Du France, du Angleterre, du Amérique, dëkk arabisant la. Foofu nit ñi bu ñuy yoree seen marché, heure julli jot, du ñu tëj seen marché, dañuy dem seen yoon. Nit du fa dugg sàcc puso, parce que lu mu strict bu ñu la jàppee. Donc Mame Ndiaye Savon, bu dee xam na Awoush Kitty, am nga ay photom, boo demee commissariat Dubaï, na la ko jaral nga dagg sa paas, dagg sa paas, dem xool ku dëkk Dubaï, nga dem foofu woon commissariat photo, nga ne kii lii la def, day jël sama yaay ak yeneen yeneen, partage ci réseaux sociaux, nga xool ndax di nga am ndam wala doo am ndam. Xanaa mu dem daw Côte d'Ivoire, dem Côte d'Ivoire, te Côte d'Ivoire arrangé wu ko. Billahi, Côte d'Ivoire arrangé wu ko. Dubaï moom dafay pare te minute bu ne mu naan Dubaï, Dubaï, Côte d'Ivoire ak tàngaay beeg coono beeg ñagi, Côte d'Ivoire arrangé wu ko de. Barki alxuraanul karim, jëlal billet avion, arrêté lépp loo doon jaay, na la ko jaral, nga ànd ak ñaari nit, ngeen dem ba Dubaï, nga xool foofu sénégalais boo xam ne def na fa 10 ans, 20 ans, ñàkku fa. Ngeen dem commissariat, naar yi toog, nga ne leen salaamualeykum, nga wut kuy traduire, nga ne ko kii si réseaux sociaux la nekk, mu ngi nii, yaay la jël, yaay boo xam ne keroog la jógee Màkka, mu ngi nii muur Màkka, mu ñëw montal ko ne nii. Naar yi dañu ne subhanallah, dañ koy wër. Bu nu xoolee photom, bu ñu ko dugal see appareil, dinañ gis bu dee am na carte Dubaï foofu, dañ koy gis, dañ koy gis, dañ koy tëbal. Dubaï dootu fa teg tànk, te bu dof dofloo dañ koy téye foofu. Billahi wallahi wa taala, lu leer laa la wax. Xanaa mu daw dem Côte d'Ivoire si far, te far bi Côte d'Ivoire arrangé wu, parce que far bi Dubaï lay liggéey. Du ma ne sax jëkkër ji, far bi Dubaï la nekk, foofu la yàgg. Côte d'Ivoire amul liggéey, Côte d'Ivoire amul liggéey. Ba yeboo ngeen jub si loolu. Ko Dubaï soriwul, chaque jour ngeen dem Dubaï. Yaa des Sénégalais ñu ngi Dubaï. Na sa yaay dem, maam na dem, ngeen ànd ak ku góor, ngeen doon ñett, ngeen dem Dubaï, ngeen xool ndax du ngeen am résultat fii ak 2 mois, rawatina ak weeru koor gii ñu jëm. Dubaï, bu ñu fa jàppee sàcc mooy yàqu na, bu ñu fa jàppee truand mooy yàqu na, bu ñu fa jàppee defkat mooy yàqu na. Te loolu association de malfaiteurs ngeen koy tuddee. Ngeen génnee vidéo bi nekk ci TikTok bi yépp, fu muy duulee di wane ne que ci ay lii lay liggéey, ci ay lii lay liggéey, oto yi lay jël, lépp ngeen wane ko. Ñàkk bopp.
Ay doomu xaraam yi nga xam ne suba seen ndey amuñu lu ñu ndékki, toog fii tey di ko jàppale. La plupart ay jigéen.